Moom musul dem, maanaam demul dikkul, mais dañ ko fekk ci barabu liggéeyukaayam. Xam nga nit nga ñu fekk la sa barabu liggéeyukaayam pare ëlbatiku di la sosal ak di la fenal naan yow yaa tooñ ak xar yi jaar na fee, jaar na fële. Loolu c'est pas normal. Jaay doole ak reewande ak ñàkk kilifa weesuwul loolu. Léegi nag li ma bëgg a waxtaanee ak yéen mooy journaliste dafa bind ne Adji Sarr dina wax, dafa war a génn def déclaration. Adji Sarr dafa war a def déclaration. Loolu laa bëgg a waxtaan ak yéen. Adji Sarr, dañu wax ne maanaam Adji Sarr dafa war a génn def communication, wax leeral ba pare jéggalu. Loolu nag ma leen xamal ne ki ko wax moom la engagé, ki ko wax it waxu seen arrangement la, parce que Adji Sarr buy jéggalu kañ kan lay jéggalu? Xanaa doon mu Ousmane lay jéggalu? Déedéet, Ousmane mooy jéggalu Adji Sarr, parce que Adji tooñul Ousmane. Adji Sarr place am la nekk di liggéey, ñu di ko fay, mu di ci tedd, di ci teral waa këram. Yaakaar naa ne bu ñu demutoon Sweet Beauté, bu fekkoon Ousmane demutoon Sweet Beauté ba léegi Sweet Beauté du tëj, Adji Sarr du génn réew mi, te ma ngay continuer di liggéey, di am lu mu def ci boppam, di am lu mu jàppalee yaayam wala papaam, parce que ñëpp xam nañ ne xale Sénégal ñaare lu ci bëri dañuy am jom, dañuy teel a liggéey pour jàppale seen waa kër ci wàllu dépense ak lépp. Kon nag ku naan Adji Sarr wala ngeen bëgg ko neexalee patriote yi naan yéen waa Pastef yi, wala bëgg ko neexalee Ousmane Sonko naan Adji Sarr dana génn, dana taxaw jéggalu, kuy tooñ mooy jéggalu. Adji Sarr dañ ko tooñ, Adji Sarr tooñut, parce que fekkiwul kenn, dañ ko fekki si. Kon bu leen wax, de leen wax seen aqulaay taalaay, te bàyyi ñeme Yàlla gi ak bàyyi déformation gi ak bàyyi wax lu leen leeru ak bàyyi fen, ndax fen baaxul de. Ku fen say kër goro di nga fa gëj, danga fay raa, dootoo fa dem. Kon bàyyi leen fen yi ngeen nekkee ak manipuler yi ngeen nekkee. Adji Raby Sarr mi ngi ci jàmm, mi ngi ci salaam, te bu génnee wax du baax ci yéen, parce que du leen arrangé. Réew mi ñi ngeen fiy saaga, autorité yi ngeen di saaga wala kilifa yi ngeen di saaga ci réew mi, ñooñ ñëpp amul kenn ku ci mës a dem Sweet Beauté. Kenn moo mës a dem Sweet Beauté muy Ousmane Sonko. Xel nga bu dofee, ah, wax ji bañ a dof, nopp yi koy dégg bañ a dof. Bisimilah. Damay woo jege ñaale Adji Sarr, ku ko jege, ku xam Adji Sarr, mu ñëw indi ci ay leeral ci côté boobu, parce que loolu dama leen ciy démentir ci bu leer ne Adji Sarr moom bu waxee ci jamono ji baaxul ci réew mi, parce que bu waxee ay bal lay wax. Loolu dafa leer, bu waxee ay bal lay wax, te bu waxee dëgg dëgg di ngeen. Waaw, jàpp naa ne yow Sarata kenn gënu la jege Adji Sarr.
Ana daa yéeg.
Ba tax na lu mel noonu bu amee xëy na di ko yëg.
Maa ngi jóg.
Te ñuul ci soow bi mooy kenn lan la war a jéggaloo, ndax Adji Sarr dañ ko menacé fi mu toll nii, wala Adji Sarr lam nekkoon du dëgg, dafa dem ba xam ne àdduna yedd na ko, moo xam ne lii mooy dëgg, mu génn war a wax, wa ilaa Adji Sarr moom toujours restera Adji Sarr. Loolu laa bëggoon nga ñëw ci ak Sénégalais.
Waa léegi sëñ Bada, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Di nuyu ñi nekk ci live bi yëpp, ku nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant.
Commentaire yi nag, ñun saagawuñu ndey, xastewuñu, dañuy wax argument lu leer la ñuy wax, lu tegu la ñuy wax, information bu leer. Donc ci respect ngeen baal ma, dégg na, voilà.
Waa ñuy saaga sax mën nga leen a bàyyi ñuy saaga, ah, parce que loolu lañ am, loolu lañ mën a joxe ay saaga. Donc pour commencer, Adji Sarr bu génn baalu àq day am. Bu génn baalu àq day am, Ousmane Sonko mooy génn baalu àq askanu Sénégal, mais du Adji Sarr, parce que Adji Sarr dañ ko tooñ, mu xam ni dañ ko tooñ, mu dem fi mbaxana doonee benn, wax que ni am na benn góor homme puissant boo xam ne mu ngi àgg ak moom ki naka sudul noonu, na bàyyi lim koy def.
Ñoom ñaar ñu dem ba tribunal, Ousmane Sonko ñëwul tribunal, daw procès bi. Bi génn amee, Ousmane Sonko moo génnee askanu Sénégal, moo génne jeunesse su Sénégal ñu dee. Aji génnewul kenn, wootewul ko mortel combat. Donc ñii nekk di wax lu leen neex la ñuy wax. Adji Sarr du génn baalu askanu Sénégal ak au contraire, askanu Sénégal ñoo ameel Adji Sarr ak, ndax bi Adji Sarr ne am na góor goo xam ne day def ak moom na ko sudul noonu, askanu Sénégal joxuñu ko nopp, dégluwuñ ko, te askanu Sénégal dañu waroon déglu. Salut.
Ça va?
Ça va bien, merci. Merci monsieur. Te askanu Sénégal dañu waroon déglu ki nga xam ne moo seen doom la, mu tudd Adji Raby Sarr, en tant que jigéen mu joxe version, mais Sénégal dégluwuñu Adji Sarr mu joxe version. Donc Adji Sarr amelul àq waa Sénégal, waa Sénégal ñoo amel àq Adji Sarr, ndax police ak gendarmerie Sénégal gépp la fi nekkal. Adji Sarr dafa demoon gendarmerie porte gi Ousmane Sonko plainte, am ci droit, loi may ko ko, yoonu réewam may ko ko.
Yow Sarata, bi muy dem gendarmerie, yaakaar naa yéen ñaar yéen a ànd.
Déedéet, ànduma ak Adji Sarr gendarmerie.
Après nga ànd ak moom kon.
Déedéet, après ànduma ak moom. Adji Sarr maa ngi ko gis ci télé bi comme ni ko ñëpp gisee ci télé bi. Benn jour laa toog sama kër, gis Adji Sarr dem ci ay mouvement femme, ñu beddi ko. Boobu mu ngi àndoon ak Gabriel Kane. Biñ ko beddee, fi ma toog ma am lu ma naqari, ma ni kii ak lu mu mënti def ci àddina, sénégalais dañ ko war a déglu, ñu jox ko nopp. Ci laa demee déglu YouTube conversation yi nga xamante ni que confrontation yi nga xamante ni que def na ko ak Ousmane Sonko, ak li Ousmane Sonko wax, ak li Ndeye Khady Ndiaye wax, ak li Adji Sarr wax. Man ma bàyyi nopp Adji Sarr en tant que jigéen sénégalaise, ma ne pourquoi pas ma def samay propre enquête, xam li xew ci cabine de massage yi ak li ñuy def ci cabine de massage yi. Ma xam ne ay caaxaan képp ba fa nekk. Ma xam ni kat kon Ousmane Sonko rey na suñuy doomu réew ci caaxaan. Ci laa jógee porter li nga xam ne moo dee combat Adji Sarr, soutenir ko en tant que sénégalaise, soutenir ko en tant que femme. Ci lañ dem a dem ba Adji Sarr liggante sama numéro, contacté ma, remercier ma ci xeex bi ma koy xeexal. Parfois ñu déggante, parfois du ñu déggante. Ñu dem ba suñu déggante neex, ñuy ànd di jëflante. Nëbbu ma ci dara, ma féetewoo ko di ànd ak moom biir Sénégal, mu féetewoo ma di ànd ak man biir Sénégal. Lii moo indi sama ànd ak Adji Sarr. Mais bi muy jotee ak Ousmane Sonko xaw ma ko, ba muy porté gi plainte ànduma ak moom, ndax Adji Sarr nee na émission 2STV ba muy porté gi plainte àndut ak kenn, moom dong nga àndoon dem gendarmerie porté gi plainte am. Dégg nga, bi mu jotee ak ñoom François Hélène Kaliphone Sall, mi ngi doon warante noonu ak Gabriel Kane. Bi mu wootee émission 2STV, dafa ne carrément bi may porté gi plainte Ousmane Sonko ànduma ak kenn, man kesey dem. Donc man période boobu ànduma ak Adji Sarr. Mais li tax tey nga woo ma, danga ma ni, li tax tey nga woo ma, danga ma ni Adji Sarr nee nañ day baalu. Dama ni ku la ne Adji Sarr day génn baalu Ousmane Sonko day fen, waxuñu dëgg, dañuy fen. Pour gàttal, c'est pas vrai. Ñoom tàmm nañu rumeur ak wax askan wi dul dëgg. Nañ dem ci li nga xamante ni que mooy l'essentiel ci réew mi. Touba nga nee taa nañ liggante gi ndox bay nekk Touba, ndox ma taa ci yeneen village yi moo gën ñu jël dossier Adji Sarr mii nga xamante ne que arrangé wu leen, seen leader bëgguñu koo dégg. Heure bu ñu xëyee teg ko ci table bi, ñoom luy seen problème? Lu tax Adji Sarr di baalu ak Ousmane Sonko? Moo war a baalu ak askanu Sénégal, mais pas Adji Sarr. Bada, yow laay déglu ma naan.
Léegi Sarata, li nga wax loolu lépp am na solo. Léegi
Li ma wax?
Ma li nga wax yëpp am na solo.
Waaw.
Ñu ngi koy teewlu bu baax a baax. Léegi kon jéggalu gi, est-ce que dina am wala du am? Maanaam dana jéggalu Ousmane Sonko wala?
Adji Sarr Sëñ Bada, dama ni la Adji Sarr du jéggalu Ousmane Sonko tey, du jéggalu Ousmane Sonko suba, du jéggalu gannaaw suba Ousmane Sonko. Au contraire, Ousmane Sonko mi bàyyi ñaari jéegam biir këram, dawal otoom fekk Adji Sarr Sweet Beauté. Nga xam ne Adji Sarr Sweet Beauté la dëkkoon, amatoon fu mu dëkk, kër Ndeye Khady Ndiaye la dëkkoon di liggéeyal Ndeye Khady Ndiaye. Ousmane Sonko fekk ko fa, tooñ ko en tant que jigéen, en tant que orpheline. Ousmane Sonko moo war a jéggalu Adji Sarr. Askanu Sénégal ñoo war a jéggalu Adji Sarr, ndax ñoo ko traité de caga, bàyyi góor gi ko fekki woon. Ñoo ko joxul nopp, ñoo ko dégluwul, bàyyi góor gi ko fekki woon. Tey askanu Sénégal boobu ba ñoon jox nopp Adji Sarr, tey askanu Sénégal boobu ñoo tàmbali naan Adji Sarr namm nañ la, Adji Sarr namm nañ la, Adji Sarr namm nañ la. Kon nag Adji Sarr amul lu muy jéggalu personne. Au contraire, c'est le peuple Sénégal Qui doit donner des excuses à cette dame, à cette belle fille Adji Raby Sarr ak moom Oussou Badio, waaw.
Am ku ma ci doon waxal, mu ne ma lan moo tax Adji Sarr daw, nanguwut a ñëw ci réew mi, parce que ku tooñ, ku tooñut looy dawee. Egg na ci sax ba ne ma Sarata moom it dafa daw, parce que Sarata mi ngi Maroc. Man nga jàpp ma ne Sarata dafa daw. Man damaa jàpp ne Sarata xëy na dafa am voyage muy def, moo tax mu def ko, parce que jàpp naa ne gisuma loolu lan moo war a mën a tax Sarata nekk maanaam ci yeneen réew yi ba tax mënta ñëw Sénégal. Jàpp naa ne loolu dara jaralu ko, parce que bu fekkee ne moom gis nga ko, femme boobu toog na ci plateau wax ko ne Sarata dañ ko yóbbu Maroc uniquement pour muy saaga ak wax wax bu ñaaw, di ko fay, jëlal ko appartement. Ma ne nag Sarata xam naa ne du nangu loolu, parce que Sarata intelligence am ëpp na foofu, ndax tey jii Sarata la gën a xam ne amul benn politicien booy àndal tey ngeen ànd ci ngeen wax benn affaire, suba mu respecté ko, parce que mën na la dugal nga wax loo xamante ni dana la tere ñëw ci réew mi. Kon man jàpp naa ne kon Sarata moom dawul daayul, xëy na dafa ci voyage am la nekk. Heure bu voyage am jeexee dana ñibbi si ñëw Sénégal. Man lii laa jàpp.
Waa, léegi.
Bi mu koy wax tamit, yaakaar naa seetaan nga ko, déglu nga ko.
Waaw, léegi sëñ Bada, loolu boo ma ko laajee damay am plaisir tontu la ci. May njëkk a tontu Adji Sarr, mu ngi wax Adji Sarr dafa daw. Sëñ Bada, Adji Sarr bi muy génn territoire Sénégal, Bassirou Diakhar Diomaye Faye moo nekkoon président booba. Sénégalais yi jël nañ nguur gi jox ko Bassirou Diakhar Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Adji Sarr mënatul dund Sénégal. Kaawu viol ci boo ko amee ci ak góor boo xamante ni que dafa populaire, dëkk bu munti doon, bu doon France la Adji Sarr dañ, bu doon France la Adji Sarr.
Dafa am coupure, xam naa appel la quoi, dafa am appel. May leen ko tuuti mu ñëw, xam naa dafa am appel.
Waaw, dama amoon appel, sëñ Bara, yaa ngi may dégg. Adji Sarr am na bu doon beneen dëkk, bu doon France la xewee li diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, bu doon France la, bu seen procès jeexee dañuy jël ak état wu France day jël Adji Sarr yóbbu ko beneen dëkk pour mu mun a dund. Bu doon diggante mag Ousmane Sonko Congo la xewee, bu seen procès jeexee état wu Congo day jël Adji Sarr yóbbu ko beneen dëkk. Bu doon Gambie la xewee, seen procès bu jeexee état wu Gambie day jël Adji Sarr yóbbu ko beneen dëkk, parce que Adji Sarr mënatut a dund territoire Sénégal parce qu'elle est menacée. Sa vie am dañ ko menacé ak ay partisans Ousmane Sonko, donc mënatul dund territoire Sénégal. Raison pour laquelle ñu génne ko li nga xam ne moo di Sénégal, yóbbu ko beneen dëkk boo xam ne dina war a dund, parce que Adji Sarr war na dem ci restaurant yi, Adji Sarr war na dem ci mariage yi, Adji Sarr war na dem ci boîte de nuit, Adji Sarr war na dem ci xew yi, Adji Sarr war na dem ci ngénte yi. Te bi mu nekkee Sénégal di dund Sénégal, mënta dem ci restaurant yi, mënta dem ci xew yi, mënta dem ci ngénte yi. Léegi nag procès amoon ak Ousmane Sonko, tribunal àtte na, joxe na verdict, wax na ni Ousmane Sonko, yow mii kat Adji Sarr da nga ko doon tëddee, di ko tëddee, di ko tëddee, di ko tëddeewaat. Lii la tribunal de Dakar wax. Tribunal joxe na li nga xam ne moo di verdict am. Léegi nag mun nañ ko génne ci réew mi, mu dem defar vie am. Léegi dem na, mi ngi ci vie am, mi ngi defar vie am et elle est libre d'aller vivre ailleurs comme chaque citoyen, comme chaque doomu aadama. Lii moo tax Adji Sarr ñu génn ko territoire Sénégal. May ma, may ma, may ma, may ma, may ma, ma yeggali. Léegi nag ma ñëw ci man.
Maanaam
Su ma neexee. Xaaral sëñ Bada, ma ñëw ci man. Man dénkuñu ma mairie. Khadija Mahécor Diouf, Khadija Mahécor Diouf bokk parti Pastef, mairie lañ ko dénkoon, mu ba fa mairie bi daw Canada, moom Khadija Mahécor. Ngagne Demba Touré tribunal de Dakar la doon liggéeyee, de nekkoon fa greffier, bàyyi fa poste de tribunal de Dakar am ak ay dossier am, daw dem Mali. Man su ma neexee ma dem fu ma neex. Man dénkuñu ma keesu état, joxuñu ma ay dossier état, dundalu ma, waa kër Macky Sall dundaluñu ma, Ousmane Sonko njabootam dundaluñu ma. Man damaa am sama propre vie di ko mëne, fu ma neex laay dem. Ku ko jàppee ne damaa daw, kooku yow la. Waaye nag man bokk naa ci jigéen Talaatay Ndeere, ndax toog ci Ousmane Sonko di muy dégg lu ko neex, nga nekk Sénégal si jàmm, àndoog Ousmane Sonko muy dégg lu ko neex, ñu yóbbu la ci kaso bi. Kon man su ma neexee sax man ma daw Sénégal dundi feneen nekk ci jàmm. Waaye nag dama ni Man damaa dawut, damaa nekk samay propre projet di ko doxal, ndax Ousmane Sonko dundalu ma. Yéen ñi naan damaa daw, yoroo leen sama dépense, yoroo leen dépense suñu kër. Yéen ñi naan damaa daw, yoroo leen sama avenir. Damaa yor sama avenir di ko dox, yor sama dund di ko dundee nu ma neexee, libre nag. Joxuñu ma état, joxuñu ma mairie ni ngeen ko joxewoon Khadija Mahécor Diouf temps Macky Sall, mu daw ba fa mairie ba daal di daw. Man kenn jox ma mairie ma daw. Am naa droit fanaan fu ma neex, am naa droit dem fu ma neex, je suis libre. Voilà, ñëwal sëñ Bada.
Kon daal Sarata, yow bu nu jàppee ci say wax moom, yow dawuloo, exilé woo, te yaakaar naa tamit jotoo fi ay menaces yoo xam te ne tax na laa génn réew mi. Kon yow da nga voyage rek, heure boo bëggee ñëw ñëw.
Demee damaa nekk ci sama bopp, jeex na tàkk.
Kon daal yow Sarata, yow yaa ngi sa bopp, yaa ngi ci jàmm, yaa ngi def sa séjour, macha Allah, yaa ngi liggéey sa liggéey aussi tamit foofu nga nekk. Heure boo bëggee, kon Sarata heure bu bëggee ñëw Sénégal dina ñëw Sénégal. Sarata, c'est pas un réfugié politique.
Loolu biti la fanaan. Mani la Sarata heure bu bëggee ñëw Sénégal, yaa ngi dégg, bu ko sentiree day ñëw Sénégal. Te Sénégal sax dama ko namb, ndax guddee ñu toll Sénégal neexul, ndax ñi nekk Sénégal ngi bëgg a génn Sénégal. Man dama ne dénkuñu ma mairie, ñi naan damaa daw, yoruma seen dépense su kër, waruma fóot seen silibu yaay, duma seen mindaani seen kër ba war a fóotal seeni baay caleçon. Fóotuma xëy ma dem fu ma neex, heure bu ma neex, yeewu heure bu ma neex, doxi heure bu ma neex.
Léegi Sarata, li maanaam loolu d'accord na, loolu dégg nañ ko bu baax, jarul wax ju ëpp quoi, comprendre nga, s'il te plaît rek, dama la ko ñaan.
Waaw kay.
Man maa la ñaan lool, man maa la ñaan lool, s'il te plaît. Maanaam loolu leer na, nanu jàll ci leneen. Léegi Sarata, Adji Sarr daf la mës a plainte wala da ngeen mës a jote dara yéen ñaar?
Dégguma.
Sa diggante ak Adji Sarr mi ngi neex ba léegi wala dal ngeen la mës a jote comme ni mu jotee Gabriel Kane wala lan la?
Non, maag Adji Sarr amuñu problème. Non, des fois ñu werante ci ay wax comme ànd rek, ànd des fois nit ki mu def la lu la naqari wala yow nga wax lu la naqari wala mu ànd ak kenn ma fiire ko tey kii nga jël, mais y a rien, ñu ngi déggante H24, macha Allah.
Kon
moom ñu ngi déggante.
Kañ nga gëj a déggante ak moom?
Léegi nii, léegi nii, léegi nii, avant may yëg ci live bi.
Léegi ci procès bi kon actuellement fan la toll? Adji Sarr fan la toll ci réew mi? Ndax dafa war a wax wala dafa war a ñëw wala fan la ci toll ci loolu?
Bada, Adji Sarr procès la doon jooy ak Ousmane Sonko, toog Sénégal di ko jooy ak Ousmane Sonko. Ñu tëgg procès digganteem ak Ousmane Sonko, Adji Sarr dem tribunal de Dakar wuyu ji Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daw procès bi dem tëddi këram Ziguinchor. Kon nag du moom Adji Sarr moom mooy woote waat procès. Yaa ngi may dégg? Yaakaar naa guddi ñu toll ne ki war a woote procès mooy ki ne woon complot la. Ousmane Sonko moo ne woon complot la, tudd ci Mamour Diallo, tudd ci Macky Sall, tudd ci général Moussa Fall, tudd ci juge Maham Diallo. Ousmane Sonko moom mi nga xamante ne que guddi yi moo yor état, ñu ngi koy rendre compte, feuille yaa ngi ci table, moom na tëgg procès mu woote, waaye du Adji Sarr moom mooy tëggaat procès di woote. Waaw, ci li ma yaakaar fu mu toll nii, waaw.
D'accord, kon moom kon Adji Sarr fi mu toll nii kon waxu la dara ci lu jëm ci affaire yi.
Lu jëm ci affaire yi, ça veut dire?
Comme li ñu wax ne day def déclaration, deful benn déclaration, waaju ko tamit.
Sëñ Bada, nee naa la 17 yoon, Adji Sarr amul ku muy jéggalu, deful déclaration, jéggaluwul. Jéggalu bu amee, Ousmane Sonko mooy génn jéggalu askanu Sénégal ak doomu jàmbur yi mu rey. Leer na. Wax naa la ko 15 yoon.
D'accord, non, parce que journaliste bi da ko bind te da ci insister, bind ko, donc ñun ñu lire ko, gis ko.
Ma ni la.
Voilà, comme yow jege naa la moo tax ma lay laaj.
Ñooñu sëñ Bada, doli paraan la ñuy añee, doli paraan la ñuy reeree, duuli paraan la ñuy ndékkee, duuli paraan la ñuy sangoo, duuli paraan moo leen yóbbu ci pouvoir bi. Journaliste yooyu ànd ak pouvoir bi nga xam ne duuli paraan moo leen gënal.